Dévier ñëw wax leen yeneeni wax, yéen ngeen gëm ko. Moment boobu ñu ngi
Non, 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 understand li ma wax de. 2 weeks ago Ninki Nanka wax na fii attendez Nabou Leye ñu libéré ko. Lo foofu la, loolu laa wax, xam nga wax na ko fii.
Oui.
Gars yi
Parce que
Te loolu moo am. Ma ne Pourquoi ñoom na fan lañ ko xamee, fan lañ xamee yooyu?
ñi toppatoo ba dañoo signalé live bi.
Fu ñu yëgee information yi?
Parce que xam nga
Kon ñoom am noon nañu ay information yu bëri ñu xam ne seen biir la.
Voilà. Xam nga avocat yi dañuy waxtaan ak dañuy chroniqueurs yi ak journalistes.
Wara gis nga lii.
Water, am na ay question pour yow, ah.
Vas-y.
Voilà, première bi mooy information bi wax ne juge bi li nga xamante ne moom la basé wu pour accepter liberté provisoire bi, affaire u bornage la, affaire u heure ak yeneen accusé yi dañoo wax ne la dame bokku ci, ah, n'est-ce pas? Loolu nga wax wala?
Oui.
Voilà, léegi raison yooyu noonu, c'est ces deux raisons là. Information boobu fan la information bi jógee? Source bi fan la? Ndax c'est une source officielle da, ndax dañoo am lu leer ci ne effectivement loolu moom loolu la, wala dañuy làmbatu rek?
Non, léegi man loolu nga cuun ci li mu wax.
Ah.
Cuun, soo dégloo cuun lu mu wax, wax na loolu cuun.
Waaw.
Joxe na information boobu sur le bornage.
Cuun, donc information bi ci cuun la jógee.
Waaw, ci cuun, man dégg naa ko si cuun mu wax ko, dégg naa ko sax feneen, nit sax wax na ma ko feneen, mais dégg naa cuun tamit wax na la même chose, oui, que en fait y a eu les gens là duñ ko setal, les co là, prévenus là duñ ko setal. Man dama xamul ndax loolu, est-ce que c'est crédible ou pas? Est-ce que des co-détenus, enfin des co-prévenus ci même affaire bi, mën nañ setal kenn ñu gëm ko d'entrée ba def ko argument de décision quoi, un argument bokk ci argumentaire.
Li ma bon, question bi li tax ma posé ko mooy xam nga souvent information day ñëw, après ñu basé wu ci information bi di ci développé, te fekk ne l'information n'est pas vérifiée.
Waaw. C'est vrai. C'est vrai.
Donc souvent mën na loolu mën nañu xaw a soit mu réeral ñu.
Mu dévier ñu.
Soit mu xaw ñu, voilà, mu dévier ñu quoi. Côté boobu laay waxee parce que dama gëm benn affaire. Li ma gëm mooy dossier bi wax, mais ba tey amul ku nga xamante ne peut-être man je sais pas kan moo mën a tey am information wu lii ak lii moo tax le juge accepté la demande de libération provisoire. Parce que je pense pas que le juge dina def loolu ba pare yóbbu ko sur la place publique. Loolu bon, dama ko yaakaar quoi.
Oui, mais je suis d'accord avec toi.
Dama ko yaakaar.
Man li ma jàpp, xam nga, mooy information qui est sortie, même ñoom Ninki Nanka ak tous les autres chroniqueurs et tout ça, dama jàpp ni ñoom information yi ñu am, c'est l'avocat de Nabou Leye qui les informe.
Voilà, donc
Moom mooy joxe affaire yi pour gars yi génne ko. Léegi nag, pour quelle raison? C'est peut-être pour que l'opinion puisse, xam nga, se saisir de ça et accepter un peu l'idée.
Mais kii, mais Wateer.
Waaw.
Xanaa xamoo ni nga nànk ba mu fi njëkkee ñëw, yéen a ngi fàtte ba mu fi soogay ñëw. Xam nga waxoon na leen ni leen Nabou Leye dem.
Waaw.
Xam nga yor naa audio yi, audio yaa ngi sama téléphone bi.
Oui.
Mu soog a ñëw. Waxoon na leen ko, waxoon na ko gars yi. Bi mu dikkaatee nag la toog a daan ni Nabou Leye si boppam am na ay kuréel yoo xam te ni ñu ngi def le tout pour mu dugg. Yaa ngi dégg? Am na ñoom ñu ngi def pour mu jéem boobu deuxième dugg si bi la.
Exactement, oui.
Yéen a ngi ndax.
Voilà, da ngay gis ne information yi fi ñu koy jëlee, c'est toujours la source de l'avocat.
Voilà.
Même Baye laay wax na ko fii.
Merci woote moom ñoom avocat bi moo leen di campal.
Ambassadeur.
Yaa ngi dégg, ndax booba ndax booba ñoom
Salam mooy dafa bëgg a lire dara. Ambassadeur Salam ne dafa bëgg a lire dara.
Ok, waaw, ndax waaw la ñëw, xam nga booba la salaam def demande, gisuma ko de. Xam nga booba ñoom xam nañu carrément Nabou Leye day jéem. Xam nañ ko, am nañ xam, teg nañ fu leer nañ.
Voilà, léegi nag da ngay teg rek ay affaire nànk-nànk.
Voilà, pour jéem a xool.
Voilà, di ko.
Voilà, kii quoi. Foofu laa doon kii quoi, foofu laa doon jéem a wax pour ngeen.
Moi, je sais que le juge d'instruction ne va pas communiquer, ou en tout cas il n'a pas encore communiqué là-dessus. Mais lépp lu ñu am ci loolu, ci avocat yi la jigéen ne ñëw pour nit ñi mën ko jël, xam nga, daal di ko ingurgiter nag, toog le temps ñu xëm ximmi. Bon, après ñoom ñu def li ñuy def quoi. Man loolu laa jàpp. Mais si ça s'avère, ça veut dire que c'est ça la vérité aussi. Su fekkee ni kii elle est sortie, c'est que voilà.
Parce que
Wetar, maa ngi lay ziar bu baax. J'espère que yéen a ngi si jàmm, di ziar panel bi yëpp. Li nga avocat wu am na daal benn publication boo xam ni publié par IGFM. Wetar, sa micro dafa mel ni dafay def écho. IGFM ñoo ko publier et que soi-disant les avocats de Lélé ñoo ko bind.
May ko tuuti rek d'appel.
Yéen a ngi may dégg, est-ce que? Ah waaw, kon su ma demee loolu ma dégg. Attends, kon ma envoyé ko fenn, liiral leen ko, parce que démb lañ ko publier, su ma juumalee avocat wu Lélé ñoo ko publier. Maa ngi koy transféré fi ne mën leen ko liiral après ma yéegaat.
Ok, elle va.
Mais Salam, liir ko, liiral.
Non, mu ngi ñëw, mu ngi nee na daf koy transféré ci beneen phone am bi, après ñu ko lire. Mu ngi yéegaat léegi nii, xam naa mu ngi ci phone bi mu am moom, daf koy transféré mu ne.
Ok.
Mais mu ngi yéeg dans xam naa dans.
Ok.
Nee na dans
Donc en attendant muy revenir, dafa am lenn lu nga xamante ni il faut que ma jëm ci insister un peu. Mooy encore une fois, on parle de l'avocat, c'est pas pour le dénigrer wala pour ne xamul liggéeyam wala quelque chose comme ça. Avocat la bu nga xamante ni avocat bu mag la Sénégal, ñëpp xam nañ ko. Yaa ngi dégg, mais dafa am lu nga xamante ni droit wam la moom, droit aussi famille bi la, ñoom ñi nga xamante ni ñoom lay défendre. Mooy lan? Mooy dafa war a xam li nekk ci biir dossier bi. Pendant la fille a dit pendant 15 jours xaw ma, ah, 2 semaines ñu commettre la.
Non, 3 semaines.
Tu n'as pas le tu n'as Voilà, tu n'as pas le dossier, nga toog di xaar.
3 semaines.
Lan ngay xaar? Te beneen partie bi am nañ dossier bi ñoom, parce que bu ñu amutoon dossier bi, duñ mën a motiver seen demande de libération provisoire bi nga xamante ne dañ ko bind, déposé ko ci juge bi, ba juge bi accepté, ba jox ko procureur bi, ñoom ñaar ñëpp ñu accepté, ba ñu accepté liberté provisoire bi. Donc cela veut dire que ni y a problème, on se pose des questions. Loolu la ñu wax. On attaqué wuñ personne comme fii, même ñi ñu jàpp sax, les gens dañuy wax li ñuy xalaat rek, mais amul kenn, amul, y a pas d'attaque personnelle. Donc avocat bi dafa am droit mu xam lan moo nekk ci biir dossier bi. Bu fekkente ne joxuñ ko ko pendant 2 semaines, pendant 3 semaines, dafa war a def conférence de presse comme tous les autres avocats ni ñuy def. Bu fekkee dañoo gis ne ñu ngi jalgati droit, jalgati droit weesuwul nga war a am dossier bi pour mën a soutenir une famille te amoo dossier bi. Loolu jalgati droit weesuwul loolu. Donc pourquoi lu muy xaar post Facebook lijjantiwul dara? Loolu la ñu wax, il faut qu'il sorte, mu def une conférence de presse, mu ne man dama dem ci comme un avocat constitué, war a jot dossier bi, mais nanguñ ma jox dossier bi. Su ko defee le ministre de la justice, ñoom ñëpp ñu xamandoo ko, le procureur général, ñoom ñëpp ñu xam ko, ñu xam ne y a problème.
Dëgg la.
Loolu c'est son rôle, moom moo ko mën def parce que moom mooy avocat famille bi.
Fii laa doon waxee nag, fii laa doon waxee.
Xaaral ma may Salaam Peut-être mu wax li mu war a wax.
Fii laa doon waxee, fii nii, fii.
Donc fii tamit lu ne mën naa nekk.
Dëgg la.
Bu ngeen jig yeewoo ñu ne leen Nabou Leye setal nañ ko, bàyyi nañ ko, bu leen bett de, bu bett kenn.
Ok, mais yow loolu loolu pour yow
Yéen jaaxal commissaire bi doon def enquête bi pareegul sax ñu dàq ko, tegg ko, loolu jaaxal leen.
Léegi commissaire boobu, li ñu wax, dañu ne moom déjà dafa waroon arrêté avec le nouveau régime, donc dafa tombé rek, gis ñu naan tombé moo waral ay gaaf. Loolu dëgg la wala du dëgg?
Léegi li jaralaat mooy tombé boobu noonu hasard la wala c'était bien calculé?
Selon vous, hasard la wala c'était bien calculé, selon vous?
Je te renvoie la question.
Non, man kay woo ko renvoyé, yow laa koy laaj parce que yow yaa indi sujet boobu, parce que ñun on avait compris que ni coïncidence la, dafa tombé ak moom, même bu fekkul woon mu yokk enquête bi aussi, dafa tombé ak période bi dafa jeex, dafa war a changer, ngeen ñëw, loolu la ñu jàpp. Est-ce que loolu la wala déet?
Ah, ñaar yëpp dafa mel ni ñaari pecc daje.
Maintenant.
Salaam, ñëwal, ñëwal ba pare. Salaam, ñëwal, xam naa ne ñëw ba pare ma soogay teg kii nga xam ne.
Waaw, par rapport ak li kii li Ababacar doon laaj sànq, Water day IGFM moo ko publier, je pense. Dafa bind: Nabou Leye a bien bénéficié d'une liberté provisoire. Elle est placée sous contrôle judiciaire hier jeudi 7 novembre 2024. Selon un de ses avocats, sous le couvert de l'anonymat, Nabou Leye a recouvré sa liberté provisoirement parce que le juge d'instruction A rendu sa décision hier, malgré toutes les accusations racontées dans ce dossier qui était vide en ce qui concerne Nabou Leye. Loolu la njëkk a bind. Après ñu bind: pour rappel, la danseuse citée dans le double meurtre de Aziz Dabala et Wali survenu à Pikine Technopole est libre. Une liberté consécutive à la demande de mise en liberté provisoire déposée par ses avocats, dont Maître Souleymane Ndéné Ndiaye, Maître Guédel Ndiaye et associés, un pôle d'avocats. Et d'ajouter: personne ne l'a mise en cause et aucun élément à charge contre elle ne figure dans ce dossier. Et le juge a pris sa responsabilité. Le juge a pris sa responsabilité pour en tirer les conséquences. Loolu la ñu publier. Je me remercie.
Léegi salaam salaam.
Oui.
Waaw, foofu fi nga liir ne avocat bi wax na ci anonymat, répété ko s'il vous plaît.
Alors voilà, mi ngi nii: Nabou Leye a bien bénéficié d'une liberté provisoire. Loolu mooy titre bi. Elle est placée sous contrôle judiciaire hier jeudi 7 novembre 2024. Selon un de ses avocats, sous le couvert de l'anonymat, Nabou Leye a recouvré a recouvré.
Waaw, baax na, baax na foofu, baax na. Baax na.
Waaw.
Ma ni léegi tekki loolu, tekki loolu ci wolof, tekki loolu ci wolof, nit ñi dégg d'abord balaa may jox réponse foofu noonu, tekki ko ci wolof.
Ok, ñu ne d'après léegi ma njëkk ma tekk li njëkk bi ñu ne Nabou Leye bénéficié wu na liberté provisoire, dañ ko placé mandat wala wolof bi ma français yi dina si bëri, dañ ko placé contrôle judiciaire jeudi novembre. Ay wute sa micro bi.
Man su ma waree xam nga.
May ñu leeral foofu rek.
Léegi mu ne waaw, mu ne selon un de ses avocats sous le couvert de l'anonymat, mu ne gën maanaam avocat wam moo ko wax, mais avocat bi dafa làqatu ci anonymat, maanaam bëggut a feeñ.
Voilà, doy na, doy na.
Grand bi.
Doy na.
Quand j'entends quand su bindee, quand j'entends l'anonymat et man j'ai un peu, je me suis choquée.
Mais c'est un problème.
Ok, xaaral ma dindi wateel micro bi.
Oui, Mais c'est un gros problème. Comment un avocat doit être à l'anonymat di joxe source bi? Mais c'est crazy ce qui se passe dans ce pays.
Déjà ami comprendre na fi ma doon jëm quoi.
Ba pare beneen chose, Abba, dafa am benn
Waaw, xaaral rek, xaaral, may leen ma rek, may leen ma ñu dem point par point, point par point,
Salaam.
Point par point rek, s'il vous plaît. Ñu jéem a fexe ba manipulation bi ñu jéem ko leeral facilement, sans émotion. Yaa ngi dégg?
Dafa am benn contradiction.
Man du ma nekk avocat, damay nekk avocat, lan laay ut ci anonymat? Fan laay jëm nëbatu ba tax nangu ma wax man maay tel avocat, man maa wax lii? Pourquoi l'anonymat? Fa moom kan lay nëbbatu? Il se cache contre qui? Moom cet avocat, kan la, kan lay nëbbatu?
Anonymat bi GFM bi ñoo ko bind, du moom.
Non, non.
Avocat bi moom moo ne anonymat la.
Non, non. Non, defal nank rek.
Laate.
Béti ñu ñëw.
Site bi ñoo bind avocat bi.
Waaw, xaaral waaye, xaaral rek.
Ah, déglu, déglu.
Xaaral rek. Yow boo nekkee un avocat nga am koy défendre, pourquoi nga war a mën a nëbbatu ci anonymat? Booy joxe information da nga naan man maître Abba, man miy défendre la dame Lay wax naa ni le juge nee na lii la ak lii, telle ou telle motivation moo tax ma bàyyi ko, mais pas may naan la non, dinaa la wax, mais bul wax man maay kan. Loolu mooy lan? Loolu mooy wax sànni, ça c'est irresponsable. Loolu naka la ma journaliste bi ci boppam warutoon accepter bind loolu.
léegi
Yaa ngi dégg?
Waaw, dafa am sax benn contradiction foofu.
Du
Dafa am.
Waaw, d'accord, Water, allez-y.
Vas-y.
Allez-y.
Non, léegi moom, parce que moom daf ci teg ni ñi koy défendre maître Sangam, maître Sangam, maître Sangam ak associé, loolu la wax, non? Loolu la ci teg derrière. Moom de bu mu waxee ko anonymat, xam nga dafa def déclaration au nom de d'avocat à la fin. Xam nga kon loolu anonymat bi muy wax sax yeneetul maanaam, mais waa ji xëy na bu ko waxee sax ni non, bëgguma ci feeñ parce que man loolu laa jàpp ni moom la relaté. Waa ji daf ko wax ni que man bëgguma wax man maay kan, man mii di wax ak yow. Waaw, mais moom wax na ñan ñoo koy défendre. Maître Souleymane Ndéné, maître Manaka.
Mais kan lu muy nëbb?
Waa loolu ma jaaxal.
Lu muy C'est ça le problème.
Ou bien c'est le journaliste.
Pourquoi il se cache?
Oui, ça n'a pas de sens quoi, en fait.
Ça n'a pas de sens de dire que
Question bi foofu la nekk effectivement. Pourquoi muy nëbbatu? Moom bokk na ci dossier bi, c'est un avocat constitué, jox nañ ko dossier bi, lire na dossier bi, xam na lan moo nekk ci biir dossier bi, def na demande de liberté provisoire, yaa ngi dégg?
Franchement.
Donc ana lan lay nëbbatu ba naan sous l'anonymat? Loolu c'est tellement incohérent ba nga xamante ni finalement da nga naan man je me dis que article bi am na ay fen yu ci nekk clairement quoi, parce que sinon il n'aurait pas besoin de l'anonymat. Si c'était la vérité, amul soxla ci anonymat. Il faut que loolu mu leer.
Ouais.
Soxla wu ko.
Ça n'a pas de sens.
Mais loolu mais maa ngi door a dégg lii nii.
Xam nga
Avocat, lan ngay doyo anonymat? Un avocat, pourquoi ngay waxu anonymat?
Avocat, ok, mel na un citoyen buy làqatu.
Mais bien sûr, avocat bu nga xamante ni bu procès amee, yow yaay taxaw.
Di joxe une information.
Yow yaay taxaw jour procès, yow yaay taxaw. Ana looy doyo anonymat? Mais c'est quoi ça? Lii mooy lan?
Et puis moom lu muy wax, avocat bi li muy wax, moom juge bi moo ko wax, kon soxlawul muy ragal. Moom sosul, deful dara, dafa ni juge bi moo wax lii ak lii ak sur la base de ça.
Water, raison pour laquelle on doit se poser des questions. Bu fekkoon li juge bi wax moom la wax, du soxla anonymat. Donc il faut savoir que ni y a de la manipulation derrière cela.
Exactement. Xam nga ninki naka li ñu teg fii
Poste bi am na lu nekk ci ginnaaw. Y a des mensonges derrière.
Anonymat mooy beneen avocat bi nekk kaso bale. C'est le même avocat.
Bi nekk kaso ban? Looy wax nii kii Betty?
Bi bi Supposedly di remplacer famille ñoom Aziz.
Betty, expliquer tuuti. Non, Betty, est-ce que comprendre nga déjà anonymat la lay signifier?
Anonymat mooy man
Day làqatu, waxul, dañu anonyme, xamuñu kan la.
Voilà.
Voilà.
Loolu la.
Man xam naa lan mooy anonyme, xamuñu kan la. Donc Le fait que ñu avocat boobu ñu koy nëbbu fii, parce que avocat boobu am na feneen fu mu nekk di fa représenté.
Voilà.
Yéen comprendre leen man fa may waxee.
Ah, merci, merci. Loolu xalaat la.
Voilà, man foofu laay xalaatee.
Loolu c'est très pertinent li nga xalaat nii, c'est très pertinent, c'est bien. Voilà, ñu ngi leen di bàyyi ak seen xel en attendant.
Baboucar.
Léegi boobu noonu, waa vas-y Ami.
Ah, dafa li ma gën a kii mooy maanaam dafa wax il est anonymat ba moom il a parlé ses collègues. C'est comme like the pool avocat sans lui. Waaye ñooñu ñu woon ci biir léegi la Solomon na ko aussi.
Ci biir kay, ñu ngi ci biir.
Esquire et tout, like the pool but without him, mu dem mu nëbb moom anonymat wu moom.
Non, xam nga
Moustapha ngeen
xam nga kan, xam nga c'est le journaliste qui parle. Merci. C'est le journaliste qui parle. C'est le journaliste qui dit que waa ji dafa wax sous le coup de l'anonymat, mais moom xam na kan la, xam nga journaliste bi, parce que moom lay waxal, xam na kan la. Mais moom dafa wax ni à la fin que ni ñi soutenir, ñi défendre Nabou Leye, diw la ak diw ak diw ak le cabinet nangam. Wax na leen, cité na leen. Est-ce que le gars qui parle, est-ce que il fait partie de ce groupe-là qu'il a cité ou bien c'est quelqu'un d'autre? Ñun xamuñu de. Mais moom dafa ni avocat waa ji la, te avocat bu fekkee ni moom lu muy wax lu wér la, que ni juge bi moo ko wax, loolu la juge bi bind comme décision, mais man lan lay làqatu ci gannaaw lan? Parce que man je suis couvert par la décision du juge bi joxe, te c'est un document signé et stampé. Donc loolu am anonymat, avocat du wax ci anonymat, avocat du wax ci anonymat.
Non, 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 non.
Hello.
Non, du tout.
Il est couvert par l'ordre des avocats, il est couvert par son truc, son serment et tout.
Non, dama ni il y a problème.
Il y a problème.
À partir de maintenant, il faut qu'on dise cela. Il y a un grand problème.
Tonton Ababa, gis nga li ma doon wax sànq si suba. Mu ngi noonu.
Non, il y a problème.
Benn Ama noppi sax.
Hello, Abba. Hello, Wata.
Oui.
Man moom je pense à deux choses. Bi si njëkk mooy li Betty wax lu possible la. Deuxième bi aussi, j'ai pensé à une manipulation médiatique. Deux choses yooyu man loolu laa xalaat.
Ah, thank you very much, Salam. Thank you, Salam.
Merci beaucoup.
Oui.
Hello.
Tous ces gens-là, ils nous manipulent. Man maa leen ko wax, tous ces journaux-là.
Hello. Hello, Wata.
Yeah.
Xoolal commentaire yi rek. Ah non, Betty va, Grand Billy, vas-y.
Ok, jërëjëf waay. Nuyu naa leen yéen ñëpp waay. Hello. Hello.
Que sànq nee naa leen, est-ce que avocat bi famille bi ñoo ngi déggante moom?
Billy, Billy, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay ziar, ñu ngi lay ziar.
Waaw.
Delloo ziar.
Waaw, Betty moom tey mention spéciale moom. Tey moom dëgg dëgg ah daf ma surprise moom. Tey moom you are more professional moom. Mu ne ko salute to you.
Merci Belly.
Waaw, tey lu Salam mujjee wax noonu, man foofu lay sukkandiku fu mu nekk nii, definitely. Si lifin guerre médiatique, because journaliste bu dee bay wax noonu, so moom tamit moom nekkul ne avocat moom am problème de, wante journaliste ku ne ku bind article boobu moom moo am problème, wala moom moo bëgg a bind lu ko neex. Foofu noonu foog ngeen teg fa point. Fu may gàtt tey moom, te may gàtt tey moom, bàyyi ma si suuf rek. Naka la tuwaati si Aida tamit, maa ngi leen a ñaan ngeen understand ne Aida lu ngeen koy teg, ngeen xool ba xam ne attan na ko, because of moom musta nekk si showbiz, musta nekk si yëfi kii nii, social media yi nii, comme boog musta minul micro, minul public. So de leen koy def ndànk-ndànk, am ko coach tamit nii na ko coach. Te yéen yi tamit, interview yi tamit, foog ngeen kii ko, foog ngeen ko jàppale ko si mu bañ a dem sax live. Yéen ay gars yi edit ko balaa ñu ko génnee, because am na nu moo demee na wax loo xam ne tamit xam nga dina mujj nekk ay rëccu rëccu. Waaw, she need support. Moom niitul comme niñ ko teg nii yëpp, xam nga yëfi mystique yi xamut ko, o yëfi kii nii xam ne ñoom mag yi dox nañ àdduna, xam nañ ko, ñoo xam ne nekkoon nañ artiste, understand nañ ko. Because bu leen fàtte ne Aziz wax na ne moom yëfi famille am daf ko séparé toon ak yëfi kii am bi ak yëfi kii am, astafurlah, rakam wax, brother am wax na ko, wax na ne yëfi kii nii, yëfi showbiz bi ak famille am daf ko séparé ba kenn xamutoon fu mu dëkka, kenn musu fa dem. Moom moo doon ñëw seet si yaayam, moo doon ñëw seet si leen bi xam na mafia bu fa nekkoon, waaye loolu hobby la woon, moom mu tenir ko. Understand nga? Kon Aida moom ngeen dese, wante tamit foog ngeen understand ne kii nii si need a support, dañ ko war a épauler si yu bëree bëri, coach ko lu mu war a wax, lu mu war a wax, ñu mu war a wax ak lu ñu koy sëf tamit, ndax war na ko attan. Moom la benn sista doon wax noonu, mu dem ami mu ngi doon wax, wante déglu na ami mu ngi wax ne mu dem garsa garsa, dem waa fële nu mu taati Casamance au Fatick pour tour ku def yàlla na def lii nangam sangam ak yooyu noonu, ndax moo xam na loolu si boppam bi, ndax musa dem si yooyu noonu, age may na ko ak li fi na may expérience daf may na ko. Loolu tamit foog gars yi bàyyi ko xel tamit, ngeen support ko ngir yàlla rek. Waaw, may am very sorry. So Aba, yow moom yaa ngi si kaw, bàyyi ma bàyyi la nga doxal, après ma dégloo gum su fekkee am nga ku nit pièce tamit ngeen wàcce waat ma rek. Alright, jërëjëf Amy, thank you.
Non, Kii bàyyi ma
Ambassador.
Reste reste.
bàyyi la fi nii.
Non. Non, non, yow koy acca doxalal because maa ngi la nit fii.
Bàyyi ma bàyyi la ci kaw le temps ma gérer dafa am yu may gérer nii quoi.
Maa ngi la fi nit de, maa ngi la fi nit trop sax. Waaw, ok. Am yow
Oui, Abba, c'est bon, hein, ci kii bi li ñu doon liroon, c'est bon.
Kii nu Salam.
Pareeguloo di Salam non, c'est bon, yow lii la yëpp de.
Naam.
Non, man incohérence boobu rek, incohérence boobu laa bëggoon noter rek mu leer déjà.
Ok.
Pour xam ni manipulation la. Man loolu laa gëm bokk personnellement quoi, parce que man lépp lu may wax di ci forcer rek wala may wax di dëggal sama bopp rek, day fekk ma am ci lu leer. Yow da nga ñëw nga ne ñu am na article bu ñuy wax TFM, nga ni da nga koy lire, nga lire ko mu leer ma ni li ngay lire yaa ngi ko Waaw, foofu la ba léegi rek, n'est-ce pas?
IGFM. IGFM.
Du ñoom voilà.
Bu
Qui bah, ils sont
Ñoom voilà.
TFM mooy T mooy benn branche wante IGFM moom
mooy waaw mooy waaw Ñoom ils sont dignes de ils sont crédibles.
Ñoom la ba léegi. Voilà. Voilà, ñoom la ba léegi. Donc man incohérence boobu laa ci noté. En tant qu'avocat, je ne vois pas pourquoi mu war a dem di uti anonymat. Pourquoi? Tu es bien constitué, tu es un avocat. Wala boog ñu wax ñu ne un avocat, ñu bañ a leeral ne avocat wu la dame lay la, ñu ne juste un avocat. Donc mën nañ comprendre foofu anonymat parce que yoonam nekkul ci dossier bi, mais il veut donner son avis. Bu fekkee loolu la, nga leeral ñu ko. Mais bu fekkente ne c'est un avocat constitué, bokk ci liggéey bi, je ne vois pas pourquoi mu war a wax ne dafay nëbb identité am. Loolu du yoon pour man, pour man du yoon. Voilà, bu fekkente ne nag avocat la rek, un simple avocat.
J'avais pensé la même chose.
Ah, dégguma.
J'avais pensé la même chose. Dama ko lire, ma jàpp ne lii manipulation médiatique la. Je pensais, man xalaatuma woon sax que ni avocat moo ko bind. Dama ne peut-être benn nit buy manipuler nii rek moo ñëw bind loolu pour xëy na kii toute opinion publique bi. Man loolu laa jàppoon.
Mais bi nga liiree, loo gis yow bi nga ko liiree?
Bi ma liiree et que j'ai trouvé que mu jël le risque de citer certaines personnes, alors je me suis dit peut-être que xëy na kon loolu la. Avocat bu ay mbiram leerul daal.
Léegi est-ce que mën nga ko lire?
Waaw, si vous voulez.
Allez-y.
Dafa wax mu ne Nabou Leye a bien bénéficié d'une liberté provisoire.
Foofu la commencé, ah.
Elle est placée, waaw, loolu mooy le titre. Nabou Leye a bien bénéficié d'une liberté provisoire.
Elle est placée sous contrôle judiciaire hier, jeudi 7 novembre 2024. Selon un de ses avocats, sous le contrôle de l'anonymat, Nabou Leye a recouvré sa liberté provisoirement parce que le juge d'instruction a rendu sa décision hier, malgré toutes les accusations racontées dans ce dossier qui était vide en ce qui concerne Nabou Leye. Loolu la wax. Après fii mu ne: pour rappel, la danseuse citée dans le double meurtre de Aziz Dabala et Wali survenu à Pikine Technopole est libre. Une libération consécutive à la demande de mise en liberté provisoire déposée par ses avocats dont Souleymane Ndéné Ndiaye, Monsieur Guédel Ndiaye et associés. À la fin mu def et d'ajouter: personne ne l'a mise en cause et aucun élément à charge contre elle ne figure au dossier. Au dossier sax la bind foofu faute. Et le juge a pris sa responsabilité. C'est ça qui m'a un peu intrigué. Le juge a pris sa responsabilité pour en tirer les conséquences, c'est-à-dire la libérer provisoirement.
Voilà, donc xam nga
Responsabilité. Ça c'est
xam
Bu amee juge bi mën naa jël responsabilité am, parce que avocat bi mën na kaa wax: sama client bi nga téye, amoo benn preuve boo xam ne war nga kaa mën a téye. Juge bi xam ne tamit wax na dëgg, mu jël propre responsabilité am, libéré ko ba pare, juste def ko sous contrôle judiciaire ba mu am preuve yi mu ko mën a téewee. Parce que bu ko téewee te amul preuve it, mooy loolu, après daf ko siy topp.
Mais n'est-ce pas, il doit en parler au procureur d'abord, voilà?
Bien sûr.
Ci
Moo ma jaaxal.
Bien sûr, bien sûr. Non, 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 def leen nank rek ma expliquer leen li, parce que tey un juriste mën na toog dans son coin, préparer lu muy préparer, lu nga xamante ne moom lay servir le public, yóbbu ko ci médias yi, ñu tasaare ko. Comme ni nga ko liiree nii, man benn incohérence rek laa ci seetlu, parce que l'avocat, pour quelle raison il n'a pas donné son nom? Lan lay nëbbatu ba naan il est sous le couvert de l'anonymat? Anonymat, mais c'est grave. Anonymat, kuy def dénonciation bu nga xamante ni yaa ngi jël ay risques rek, moom moo ko soxla. Donc yow avocat nga, dañ laa fay pour nga défendre nit. Obtenir nga une victoire déjà, parce que obtenir nga liberté provisoire pour ce client. Loo fay nëbbatu loolu? Au contraire, bu fekkoon c'était un bon avocat, day bëgg a wax ne man la, man Aba, man maa fexe ba sama client am liberté provisoire, juste pour jaay boppam, pour defal boppam publicité. Yaa ngi dégg, pour ñu ne c'est un bon avocat, n'est-ce pas? Mais pourquoi il est obligé de se cacher? Donc man, article bi nii, bu doon man maa ko lire nii, dama koy teg de côté. Je n'en parle même pas, sincèrement. Dama koy balayer, dama koy balayer, du ma ci sax wax, parce que damay jàpp ne il manque d'honnêteté ci biir article bi. Soit c'est faux, c'est pas un avocat qui a dit ça, c'est pas l'avocat de la dame Leye Leye, soit dañoo décider nag léegi, comme que la dame a obtenu la liberté provisoire, léegi ñoom dañoo bëgg a convaincre nag public bi. Ils sont en train de chercher à convaincre le public, parce que nee na dossier bi dara nekku ci, le dossier est vide concernant la dame Leye Leye. Loolu la wax, non? Y a aucun élément.
Si si loolu la Wax.
Voilà, donc lii moom, man en tout cas, je pense que manipulation la, parce que bu fekkoon il a donné son nom, ñun ñu xam ban avocat la, bu boobaa dinañ mën a considérer ne papier bi y a du sérieux dedans. Mais tu parles dans l'anonymat, loolu mooy lan? Ça loolu Oui.
Abba, man cela me pousse à me poser la question à savoir et si Nabou n'était pas libre?
Non, non, man gëm ma loolu. Man gëm naa ni génn na de.
Ah.
Man li ma gëm moom mooy bàyyi nañ ko, parce que aussi fii nii ñu bari am nañ ay contact, te keroog premier jour bi ñu koy wax, ñu bari weddi woon nañ ko, mais finalement seen contact yi wax nañ leen ne effectivement la dame n'est plus, en tout cas ci MAF bi, mooy maison d'arrêt pour femmes bi nekk Liberté 6, elle n'est plus là-bas.
D'accord.
Loolu leer na, loolu leer na. Fu mu dem nag, fu mu dem xamuñu.
Waaw, man loolu suivre naa ko, mais Loolu suivre naa ko, mais man damay poser la question rek, parce que li may wax à chaque fois, sama xalaatu dof yi daf may dikkal parfois. Dama xalaat est-ce que bu fekkoon ni libreul et que ñoom ñoo essayer faire passer ce message là pour voir la réaction de la population. Sama xalaat la rek de, peut-être tamit xalaatu dof la.
Non, li nga xalaat mën na nekk ba tey, parce que man moom, bi ñuy commencé wax ne du génn, génn day génn, du génn, man bugguma ci woon wax tooy na wala wow na, parce que aw moon information bu wóor. Mais bi ma amee information bi wane ne nekkatul ci maison d'arrêt pour femme bi bu Liberté 6, Bi ma amee l'information, dama leen wax ne effectivement c'est confirmé, elle n'est plus là-bas. Parce que man lu may wax, damay wax lu wóor, parce que bugguma ëllëg ñu naan yaa fi waxoon.
Ababa, est-ce que def nga vérification tamit ndax changé ñu ko liyee, ndax jëlee ñu ko foofu yóbbu ko feneen?
Béti, Béti nekk fa, Béti, Béti.
Non, mën naa bañ a nekk foofu, mais xam nga ndax jëlee ñu ko foofu yóbbu ko beneen prison, est-ce que loolu tam
Béti.
Wallahi, elle est libre.
vérifié nañ?
Elle est libre.
Béti.
Libéré nañ ko, libéré nañ ko.
Béti. Béti, Béti.
Mais maa ngi leen di ziar, ambassadeur.
Xaw ma Béti la lay wax, man Béti man ah. Fan lay jaar nii pour génn Sénégal? Si loolu laa nekk man.
Ambassadeur, mais tey boo dégloo bi ñuy interroger Aïda.
Même Jimbori def na interview léegi nii, ah, après nañ ko déglu après bu ñu neexee après, waaw.
Non, mais Aïda tey dafa mel ni moom dani bi muy wax nee na déggante na ak ndaw si.
Ndaw san?
Non, kiñ wax moom lañ bàyyi.
Non, yow.
Xanaa yow kese yaa ko dégg.
Non, mais si ci interview bi. Ci interview bi. Déggoo ma, ci interview bi nee na déggante na ak moom ba mu ni ko lépp leer na, après dinaa la woo, mais woowaatu ko. Mais wax na ko ci interview bi tey.
Non, nañ déglu loolu.
Non, loolu xam nga la kañ la ko wax.
Xaar leen ma dem, xaar leen ma dem.
Avant ñu koy tëj la wax, avant ñu koy tëj, avant ñu koy tëj la ko waxoon loolu.
Xaar leen.
Non, loolu Fadel moo ko laaj tey.
Waa ndànk.
Fadel.
Ndànk, ndànk.
Fadel moo ko laaj.
Mais Waly Wolof Njaay waxal lu yenu maanaa Aïda.
Non.
Du metti ki ñu génnee muy dégganteex moom tey.
Déggoo li ma la Fadel moo ko laaj tey ci interview bi mu def tey Aïda, mu ni déggante nañ, mu ni ma lépp dina leer, lépp leer na, dinaa la woo, mais mu ni ko ndax woowaat na la, mu ni ko woowu ma ba tey, woowu ma.
Loolu tam yenul maanaa.
Waaw, mais
Loolu la wax tey ci interview bi.
Xaaral, moo nekk nii, Xaar leen.
Ambassadeur, teg ko. Teg ko rek mu leer.
May leen, tëj leen micro yi, mu ngi nii, fii la quoi.
Equipa de segurança da Bolt, ao teu lado, em cada viagem. Tu mereces o Triple Cheese ao preço do Double, por apenas 5,80 € na McDonald's.
Sama yaay nettali la, sama papa moo ko wax.
Non.
Ñun ñu juddu ba. Day toog ba mu yàgg mën.
Ay ay ay, mu ngi nii, gis naa ko.
Pour Aziz Dabala la mu mel ni libération dafa yeewaat naqar xol yi ci yéen.
Waaw, yéen a liiw xool yi, wax dëgg Yàlla Fadel, tey moom dañoo jóg pour justice pour Aziz Dabala.
Ñu gis sa état bi mu toll wérul, war a suivre beneen opération, nan lay dundee boobaak léegi lii nga xam ne tey dalaat na ci kawam?
Metti Fadel, metti metti, wax dëgg Yàlla, parce que am na lu ñu betti daal, ndax au commencement ba tey ji yaa ngi dégg chaque jour dañ naan bàyyi nañ, nañu bàyyi yoon def liggéeyam, nañu bàyyi yoon def liggéeyam, def yoon boobu ba tey ji nag, comme ni ma ko waxee, ñoo ngi wax ñoo ngi bàyyi yoon def liggéeyam, mais nag wax dëgg Yàlla lii moom moo tax ñu jug tey moom.
Ah, dafa mel ni tey jii am ngeen mbetteel parce que seen avocat sax yëgul tinul.
Waa, am nañu mbetteel ndax suñu avocat yëgul tirul. Man sama avocat, man maa ko wax ne ko Nabou génn na, yëgu ko woon, mu ne noonu loolu mënut a nekk. Ci lendemain bi ci boppam avocat bi ma woo ko, mun ma wax dëgg la, c'est confirmé, parce que moom wax dëgg Yàlla yëgu ko. Affaire gi jaaxal nañ trop.
Yow mi doon jokkoo ak sa avocat, yan kaddu la mujjee teg sa loxo ci dossier bi? Parce que dossier bi du ci bari comprendre ko moom.
Avocat bi jotul benn dossier, jotul benn dossier.
D'accord, yow en di sœur di Aziz Dabala, bi nga mujjee gisante ak Nabou Leye, yan kaddu ngeen weccoo yaag Nabou Leye ci kër gi?
Nabou Leye bu mujjee ci kër gi, bu muy dem daf ma woo ci mbedd yi, ma taxaw, maa ngi moom ñu taxaw, munuma lépp feeñ na, su ma eggee incha Allah dinaa la woo. Maa ngi moom ñu lañ mujjee wax.
Ça veut dire lépp feeñ na, bu may eggee dinaa la woo, est-ce que woo na la? Nee nga bi mu ñëwee def na la lépp feeñ na, su ma demee dinaa la woo, est-ce que woo na la?
Non, bu ñu demee woo ma, wax dëgg Yàlla.
Fii foofu lay waxee quoi, avant la lii.
Wolof Njaay dégg nga def na ko bi nga mujjee Bi nga mujjee déggante ak Nabou Leye, donc waxu ko tey bi nga déggante ma Nabou Leye, ba nga mujjee déggante ak moom la ko wax.
Ok, lii avant la. Ah ok.
Ne comprendre nga, ok.
Non, mais xam nga xam nga tamit benn dafa am.
Teg ci ñu gis tey ñi nga xamante ni mooy famille Aziz Dabala doon woote li nga xamante ni justice pour Aziz Dabala. Tey ñu tasante fekk suñu grand koo xamante ni taxawaayam ci Sénégal dafa rafet, taxawaayam ci réew mi dafa rafet, taxaw doon na taxawaay boo xamante ni lépp lu am ci réew mi, moo xam ci lu mënti doon, dina génne di wax ci ay kàddu, te ay kàddoom day viral, ay kàddoom sénégalais dañ koy bàyyi xel, sénégalais dañ koy xaar su réew mi tollee fenn fi. Jumboori, ñu ngi lay siyaar.
Ziar naa leen, naka mu? Ça va?
Ça va bien.
Kande noo def? Grand, ça va, naka mu? Ça va, waaw, maa ngi leen di nuyu.
Tey Jumboori, mën nañ ni Tey le cas de Aziz Dabala nga am ci taxawaay bu exceptionnel. Taxawaay bi lan moo waral ak lan moo la motiver ba nga am ci taxawaay bi?
Non, daf ma lebaloon teraanga rek ma fay ko. Te même bu nekkul loolu, lii ñëpp a war a taxaw xeex ko. Oui, ku ñu fekk këram muy nelaw, ñu fekk ko fa rendi ko. Loolu ku jógul nit yow war nga ci am taxawaay. Doo gor laa la wax, doo gor. Oui.
Ku jugul ni war nga ci am taxawaay. Yow tey taxawaay bi nga ci am, ju gis nañ la nga ni daf la defal tranga. Yéen ñaar yéen relation yu particulier moo newoon ci?
Non, dama doon def film rek, wax ko ko mu ñëw fecc ci film, ma koy jox xaalis, mu ne du ko laal. Mais du loolu moo tax ma ñëw. Li acte bi niñ ko defee ak li Yàlla wax ni bu ñu defee nit nangam nañ jóg, ma jóg pour jullit, loolu la. Loolu la.
Jug pour jullit kese.
Pour jullitee, pour ñu xam kan moo ko rey, loolu kese la.
Ci biir loolu tey ñu gis famille bi. Boo xoolee ba ñu mayee liberté provisoire ki nga xamante ni mooy Nabou Leye, ñu gis famille bi wax li nga xamante ni mooy justice pour Aziz. Mel ni ñoom li bàyyi bi ñu bàyyi Nabou Leye, ñoom ànduñu ci.
Non, loolu ñun suñu yoon nekk si. Waxuñu woon kenn jàppal kenn. Yaa ngi dégg, ñoom ñoo jàpp ay nit ni ñii la. Bu ñu rongee ñooñu ba mu jeex, kan lay doon? Ñun kay kan la lañ bëgg a xam rek. Waaw.
Kon bàyyi bi ñu bàyyi ki nga xamante
Suñu yoon nekk si. Mais ñun lu ñuy bañ moo ñu rong nit ñi ba mu jeex, deretu kee di seey. Loolu la.
Kon yow da nga jàpp ni comme da bàyyi nañ ci suba mën nañ bàyyi.
Non, loolu suñu yoon newu si. Kuñ jàpp ak kuñ bàyyi suñu yoon nekku ci. Mais dama ni ñoom bi ñuy jàpp nit ñi, ndax ñun ñoo ne jàppal leen ñu ñi? Famille bi moo ne jàppal leen ñu ni? Ñoom ñoo jàpp ñooñu ne ñu ñii la. Am na wala am? Léegi bu ñu rongee ñooñu ba muy jeex, kan lay doon? Kan la? Ñun kan la la ñuy xaar? Kan xam nga kan ñi sant kan boobu lañ jël toog kan kan la.
Kon yow bokk nga ci ñu jàpp ni ba ñuy may liberté provisoire ak ku mënti doon ci mbir mi, waroon nañ ko mën a yëgal wala waroon nañ mën a teg ci table ji lu leer.
Déggoo ma, procureur, est-ce que xam nga mën na la àtte ci population, waxi population mën na la ci àtte. Xam nga loolu, population bi yëpp àndandoo di wax benn wax, mën na la cee jàpp. Est-ce que xam nga loolu? Waaw, juge da lay àtte ci li nga def, du dëgg. Mais pour man laa wax de, waxewu ma ko dara, mais dama ne procureur bi, est-ce que yëg na ni ah waaw, wax dëgg Yàlla, ndax lu askan bi di wax, ndax yóbbul nañ ko ko rek. Loolu laay wax. Mais waxuma ni diw moo def, waxuma ni kenn moo def, mais man du ma toog samay xar réer, ñu ne ma diw mii moo ko sàcc, ñu jékki-jékki diw ma ma yaakaar ni moo ko sàcc, buñ ko jàppee enquête ko, ma jot samay xar, ñu jékki-jékki bàyyi ko. Ana samay xar? Sama yoon nekk.
Tey yow en tant que kii, tey boo ci gisee ay nit ci live, nga ciy gis ku ci nekk di ci wax. Yenn saa nga gis ñu ci wax lu ci positif, yenn saa nga wax nga gis ñeneen ñu wax lu négatif. Loolu nu mu lay def?
Non, ñiy wax négatif yëpp am na lu leen wax loo. Waaw, dañ leen di fay ñuy wax, loolu la rek. Mais ku ñu rendi, kuñ ci rendi woon sa baay, doo waxee noonu. Loolu la rek.
Kon mbir mi, parce que dañuy gis ni dafa am ay parparlo, dafa am ñu paree côté bi, am ñu paree.
Waaye ñiy far côté bële, loolu seen affaire la. Mais ñun ñu ngi far ak Yàlla. Ñun ñu rendil, ñu ngi far ak Yàlla.
Te actuellement lan ngeen di xaar, yow Jimbori particulièrement, lan ngeen di xaar ci justice?
Non, am na loo xam ne duñ ko wax, mais fii ak 2 jours, weer, yéen di ngeen gis. Mais am na loo xam ne dañuy nopp parce que ñoom dañoo def ay pexe ba ray ko, dinañ def pexe ba jàpp leen, waaw.
Actuellement léegi bu ñu ñëwaatee tuuti ci li nga xamante ni mooy jàpp ba bàyyi bi ñu bàyyi ki nga xamante ni mooy Nabou Leye, tey yow xaaroon nga ko wala?
Kan?
Bàyyi bi ñu ko may liberté provisoire bi ñu ko.
Yow da nga kaa xaar yow, ah?
Parce que liberté provisoire ñun ñu ngi ko doon dégg.
Kan moo ni woon ñu jàpp ko? Famille bi ku ko jàppoon?
Justice.
Lan la ñu waxoon? Ñii la. Waa léegi bu ñu leen bàyyee kay, nan lay demee?
Mais dossier bi tamit, parce que dañuy xool ni famille bi nee nañ dossier bi lu bëri da leen cee ump. Est-ce que ump googu doon na lu war?
Warul. Bu jaaroon yoon dëgg, état moo waroon di ñëw si maire bi naan ko fii lañ toll, di ko defal ak yooyu. Mais bu ñu demee ba maire bi di jógal boppam di ko régler, ana état? Loolu la rek.
Kon mën nañ jàpp ni lii.
Non, dama ne man daal Aziz, ñii ko ray nii, bu leen Aziz rayoon, Aziz yaxam ngelaw du ko ëpp, parce que taxaw yi ñu am ba ray ko, yaa ngi dégg, xam ñooñu ay sénégalais VIP lañ. Xam naa Aziz moom du VIP, mais dinaa jël numéro téléphone am moom. Kon comme demeewul noonu, ma woo Aziz mu wax ñu ku ko rey. Ah oui, moo fi des ah.
Parce que sànq dañ jël ki nga xamante ni mooy Samba Nguer, di frère am, di lépp. Moom nee na bokk na ci ñi nga xamante ni ñoo wàcce corps ba mu gisee corps bi ci anam yi mu ko gis. Ba léegi loolu mënut a jug ci bopp bi.
Non, Samba Nguer moom gàcce ngalaama. Man damaa jaaxle sax. Aziz lu mu yoroon ci ay xaritu fecckat, dese Samba Nguer kese, est-ce que jaadu na? Ñeneen Ah mais ñeneen ñi ñàkk a ñëw wax, am na lu leen noppiloo.
Tey boo xoolee moom rek moo ne.
Mais ku waxul fii di nga wax fee, bu dee xam nga.
Parce que man dama gis ba ñu bàyyee maye liberté Nabou Leye provisoire, liberté provisoire, nga gis ñu bëri seen communication dafa changé.
Ah, loolu la rek. Man daal xam nga lan laa lay wax. Aziz yorul woon xaalis, yorul oto, yorul woon kër yu bëri yuñ koy iñaane. Li mu amoon mooy ñamu concerné, ñooñu kanaa ñoo ko war a rey.
Waaw, fecc.
Da yow dalaa concerné, daf ma concerné. Kon talent bi kan la concerné? Ñay fecc.
Tey Jimbori, lan la xam ci problème bi loo xamante ni tey yaa ngi koy dégg ci suuf, loo xamante ni tey buñ ko waxoon ci réew mi amaana dina demee nii?
Man xa li ma xam du ma ko wax fii. Léegi kay damay noppi. Am na lu ñuy fexe nii. Loolu dara.
Lu ñuy fexe ci mbir yi?
Ah waaw. Waaw.
Ci ban temps ñoo koy fexe?
Ñun kay dañuy fexe ba jàpp ñooñu. Yóbbante bu ñu bu dee dañoo toog di xaar gis ni nangam nangam te léegi affaire bi lijjanti la, ñun tamit dinañ lijjanti ñu njort, ñun tamit ñu dem lijjanti nuñ leen jàppe rek, loolu la rek.
Tey dañ dégg suñu benn confrère bu nekk Walfadjri taxaw ni am na ñoo xamante dañuy chargé ki nga xamante ni mooy Nabou Leye, bu ñu sañoon du génn ci kaso.
Day duul rek. Léegi moom lu mu la wax, waaw, lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la, day duul. Billahi lazi la ilaha huwa laa lay wax nii, man am na yaay jigéen la, day duul. Billahi lazi la ilaha huwa laa lay wax nii, man am na ñu may woo naan ma noppil ci dossier bi ñu jox la xaalis. Day duul. Billahi wallahi wa tallahi, kenn woowu ko ak ku naan ko am na ñu dem ci sëriñ ak yooyu. Billahi day fen. Bu tegee audio yi, audio ay gelam lay teg. Day duul rek, day duul laa la wax, man maa la ko wax, day duul.
Lan ngay tàggatoo ak lan ngay wax?
Lu may tàggatoo, day duul laa wax, loolu laay tàggatoo, day duul rek. Yaa ngi dégg, parce que ñu rendi nga ñëw di duul naan nangam naan, day duul laa la wax.
Jimbori nii lañ koy bàyyi.
Mais moom dafa mel ni moo leen gën a maîtriser dossier bi.
Billahi wallahi De maîtriser wul dara, ay duul la maîtriser. Xam nga nit balaa ngaa jàpp waxi tayam da ngay jël waxi démbam. Waxi démbam ay duul la woon, fàtte nga ko. Ànd ak Sonko ba mu nekk ko, ànd ak Macky Sall, day duul di teg. Gënuñoo maîtriser, Gënuñoo maîtriser dara.
gën maîtriser justice.
Billahi lazi la ilaha huwa, gënuñoo maîtriser. Ma wala dara. Afrique 1960 ba tey yéen a ngi werante ci seen loi bi. Boo demee France, xale bu gën a tuuti boo ko laajee mën na laa wax lu constitution bi yëpp di wax. Mais fii ñu naan ay juriste ñuy wër ci télé yi, ñenn ñi di wër di duul. Loolu yomb na, bu kii waxee lii, kii wax gauche, bu kii waxee droit,
Sénégalais jox nañ ko nopp de, parce que boo xoolee dossier bi moo ci.
Dégguloo ma, lépp lu mu la wax lu dul sama yaay jigéen la, day dul. Amul lu muy maîtriser ci kuñ rendi, mooy kaka rendi ñu rey ko.
Mais est-ce que tamit nekkul
Yàlla moo gën a maîtriser ñëpp. Da billahi wallahi maîtriser wul dara. Ku ñu rendi lan la ci Yàlla wax? Ah, yaa gën a maîtriser Yàlla àddina. Day dul laa la wax.
Mais est-ce que
Ku wax ni xoola ñoom ku musa wax ku kull ku génn wax loolu da ngay dul, man maa la ko wax, waaw.
Est-ce que tamit liberté provisoire jàppoon ni tegu na ci yoon loi?
Non, loolu du ma si wax. Waaw, man ku dugg ak ku génn faale ma loolu, mais ñoom ñooñu wan ni ñii la, ñooñu nag duñ leen rongi bañ jeex, kan moo ciy def? Kon xanaa yow yaa ko rey. Buñ leen rongee ba mu jeex, yow lay doon wala man wala Penda wala kii. Ah, mais yéen tamit wala yéen tamit.
Jërëjëf. Mais tey la ban message aussi ngay lancé famille bi? Tey gis nañ woo def nañ ay t-shirt, def li nga xamante ni mooy justice pour Aziz.
Mooy ñu ànd nekk benn, ñun ñuy xeexal Aziz, suñu wax nekk benn rek. Pexe bi ñu def ba rey ko, pexe boobu ñun tamit ñu def ko ba jàppalu leen rek, jeex na kogam looloo fi nekk.
Jimbori, yow lii cas bi yow doo jot ay menaces wala dara?
Man kan moo may menacé? Ku ma menacé na ma nit menacé. Yow xam nga ma nga naa ma jot menace.
Comme menace quoi, parce que
Dégguloo ma, man du ma ragal booy, bul ma wax menace, man yomal xiyaamee laa. Déggoo ma nga ma ay menace, man kan moo ma sañe?
Souvent taxawaay bi nga am doon na taxawaay boo xamante ni lu ne mën na.
Booy, bul ma saagaloo, man kenn du ma xool nii, doo ma xool nii naan danga may menacé. Na ma nit menacé.
Yow ragaloo ci benn yoon ak loo ci
Yow wér nga, nga naa ma ay ragal. Yow man ngay waxal nga ma lan? Yow bul ma wax ragal de. Ku sa biir xotteeku looy doyee dugub nga naa ma ragal. Na ma nit woo. Am ñi ma woo kay ay affaire xaalis lañ may wax pour ma noppi, mais man nga woo ma man di ma napp. Yow wéroo sax, toogal foofu.
Jërëjëf Jimbo.
Yow tam jërëjëf.
Dafa jeex ah.
Waaw, jeex na, jeex na, waaw.
Léegi li ma noté foofu ah, déjà première chose moom mooy comme analysant comme toujours ci digg bi rek, ñi koy woo di ko proposer xaalis, y a des raisons pourquoi ñu naan ko noppil.
Man su ma jëlee suma téléphone woo ambassadeur ne ko li ngay wax arrangé wuñu, waaye noppil s'il vous plaît, dinaa la fay xaalis. Loolu ça veut dire que man mi lay woo am naa lu ma xam ba tax bugguma mu feeñ, n'est-ce pas? Donc numéro yooyu noonu, les numéros de téléphone yi koy woo noonu, le public doit être au courant, parce que loolu noonu, loolu avocat bi, avocat wu la famille de Aziz war nañoo xam ñan ñoo koy oo di ko proposer xaalis, parce que loolu piste la bu wóor a wóor a wóor. Loolu c'est une grande piste. Pourquoi ñu yem ci média yi rek Sénégal?
Ak li mu xam ne du ko wax tamit.
Lan ci wax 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 rek, wax média, micro, mbele mbele. Affaire yi da nga koy yóbbu ca fam ca ña ko mën a càmbar. Renseignement boo ko yóbbuwul ci ki ko mën a càmbar amul njëriñ. Man maa ngi nekk di wax ci benn mbir, ay nit di ma woo ne ma noppil dinaa la fay. Balaa moo tëdd police war na ko woo ne ko li nga doon la moo tax nga doon woo diw nan ko noppil ci waxu Aziz Dabala di ko proposer xaalis. Mais finalement affaire bi mais kenn du xam lan la.
Non, Jumbori day ñëw sax, ndax Jumbori day ñëw sax, ndax ñu ngi doon déggante quoi. Day ñëw fii ndax xam nga.
Oui, na ñëw.
Xam nga grand mooy comme li may wax rek.
na ñëw parce que Oui.
Xam nga ndeysaan man mi sax maa ko jox numéro kii, numéro famille bi. Yaa ngi comprendre? Ndax bëgg na ñu waxtaan quoi, ñun ak gars yi. Nee na ma am na si loo xam si nii. Néew ko si kaw panel bi lañ koy wax, faa ñu nekk si suuf, ñun ay responsable ñoom dañuy nekk si suuf.
Oui.
Yaa ngi ma dégg? Ñu mënuma xoolal ñu wóor ñu assuré. Ñun li nga xam ne ñii ay responsable lañ.
Oui.
Ñu liggéey li ñu liggéey si suuf, ñun rek mën nañu lijjanti lépp. Te effectivement
ambassadeur. Ambassadeur.
Ambassadeur bu dee dafa xam dara ba bëgguñu koo wax ñun si suuf te mu bëgg mu leer, pourquoi pas moom mu dem police?
Non, xaaral xaaral.
Defal nànk rek.
Naa biti comprendre biti. Xaar leen, xaaral moo ko kii, xaaral waaw.
Bon, nañ xaar ambassadeur pare, ma wax ko benn aspect bu xaw a leer. De ce fait ñu mën a waxtaan sincèrement quoi, parce que voilà, affaire bi du caaxaan quoi, du ay wax sànni, dañu war a éviter loolu noonu.
Non mais Aba,
fight bi, oui.
Benn instant ñun dañu xamul justice bi moo ñuy manipuler wala.
Non non non.
Non mais xam nga tamit dafa am loo xam ni dafa yenuwul maanaa, parce que tey jii yow booy xool début bi, mais ñun askan wi kan moo leen waxoon sept personnes ñoo def crime bi avant ñuy jàpp sept personnes yi?
Xaw ma de, sincèrement.
Waaw, mais Mais avant ñuy jàpp sept personnes yi, dañoo njëkk génn ni sept personnes la ko def te jàppaguñ ñëpp.
avant ñuy jàpp sept personnes yi. Ah bon?
Mais si.
Fekkul ñu jàpp kenn sax wala?
Fekk déggoo ma la, bi affaire yi xewee dañoo njëkk a génn. Biñ ne jàpp nañ booy bi ñu jàppee Touba, ki njëkk a jàpp te mu naan moo def crime bi.
Waaw.
Biñ ko jàppee ba pare, mais dañuy sept personnes ñoo def affaire yi.
Waaw, d'accord, loolu c'est possible. C'est possible parce que jàpp nañu kenn.
Nga wax ndax booy boobu waxu leen ko kiñ jàpp.
Kenn ki fa nekkoon. Voilà.
Non.
Wala Njaay nag da ngay jéem a xalaat.
Non mais loolu ci loolu biñ koy wax, xam nga ci lan lañ wax? Ci affaire borne téléphone yi ci lañ wax loolu.
Non non.
Mais si.
Nank rek, nank rek mon frère.
Ku la wax ne Gisuñu sept différents numéros yu fa borne moment boobu ñu ne sept personnes la.
Ñun ñëpp ñoo bokk luñ bëgg.
Loolu te mën naa ne.
Loolu nañ ci def nank en attendant ñu jéem a dem logiquement par rapport aux informations disponibles, ah ñu waxtaan de ce fait ñu mën a am résultat, parce que affaire yi bu ñu demee ak émotion rek day jaxasoo quoi. Day jaxasoo.
Allo. Grand.
Voilà, kii ambassadeur.
Yaa may dégg? Dafa am kii, waaw. Mani xam nga maanaam bit dafa comprendre benn affaire, ah maanaam soo dégloo communication am, nee na ñun dañuy def suñuy pexe ñu nit ba jàpp ña def, n'est-ce pas? Ba du yéen a ngi dégg. Maanaam ma am na yoo xam si ni biti maanaam doo ko jël di ko teg ci kaw live exemple, ah grand Babacar.
Ok, yeah.
Foofu laay waxee biti.
Waaw.
Mënuñu am na mënu ma carrément.
Ok.
Soo amee exemple ñoo xam si ay responsable, exemple comme su mel ay ñoom Ababacar, que ay ñoom Wateer, ñoo xam ne ay responsable ñoo xam si carrément, yaa ngi dégg, ñii nee na ma sax bu ñu bari nañ mat cinq personnes wala quatre personnes yoo xam si ni Dañuy mën a wàcc, mais nag si kaw yow wóolu leen, yow booy ba nga wóolu leen na dëkk dafa toj. Ñi nga wóolu ñu toog ñu waxtaan ci suuf, yaa ngi dégg, ñu dox si ñu dox li ñu war a dox lépp si suuf, di nga comprendre bari si suuf. Yaa ngi dégg? Après loolu tax même moom nee na moom fu ñu fekk ñuy waxtaan si affaire Aziz Dabala day dikk dugg toog waxtaan, mais du lépp lay wax si kaw live bi. Ndax nit bu xamee foo jëm doo gaaw a yegg. Te live bi ñëpp a koy seetaan, ñëpp a ngi seetaan live bi. Loolu la quoi. Moom la xaaral ma jéem koo woo, xam naa ma jéem koo pour mu jéem a ñëwaale si live bi.
Waaw, d'accord.
Asalaamaaleykum, man de damaa bëgg nuyoo rek te daal di dem julli ji timis.
Maaleykum salaam.
Maaleykum salaam.
Man la Mama Khady. Yow ami démb yow teg naa la ne la jëlal sama numéro woo ma.
Maman, le problème, maman dafay xam nga rek instant bi dafa xaw a wér, bëgguma mënuma jël kenn, xam nga man xaw ma kenn, xaw ma loolu moo tax ma ragal.
Nga Man benn wax laay wax. Man xaw man daal Sénégal man dama comprendre ndax xam nga bu fekkente ne yow da nga am, you have a lawyer, nga am sa lawyer mu di la représenter wala muy représenter keneen, lawyer bi bu demee ba naan man damaa wax waaye damaa bëgg mu nekk anonymat, seede Yàlla man damay jaaxle daal.
Bien sûr.
Man damay jaaxle, man je pense bien que man damaa ragal ne Ndeye Leye, Nabou Leye dafa dañ ko transféré feneen, bugguñu ko wax nit ñi, léegi ñuy xool ba xam parce que bu génnee naka la nit ñi di réagir. Man moo tax damaa ragal ñu teg système bi. Man en tant que Khadija, man loolu laa xalaat, parce que lii moom mënul nekk, parce que benn lawyer, man de bu ma jëloon lawyer tey jii mu ne man de damaa wax waaye damaa def dama ko bëgg mu def ko si anonymat, man dinaa ko ne yow toogal toppeel ne, parce que loolu man comprendre ma ko. Man daal maay toot, man sama toot mooy I think ne ñoom day Nabou Leye mu ngi ci biir kaso bi, dañuy xool par exemple bu ñu ko bàyyee réaction nit ñi lu muy demee, parce que lii dafa confusing. Man barki démb ba léegi damaa mel ni damaa bëgg a dof. Gis nga bu may jàpp sax damay teg téléphone bi di leen déglu, bu may julli man dama mel ni nekkatuma fi léegi. Ah, xam naa Aziz daal li ki ko rey Yàlla na ko Yàlla feeñal, Yàlla weer ko ci darajay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Aziz moom ki ko rey Yàlla na ko Yàlla weer, Yàlla na ko Yàlla weer. Man daal comprendre ma, man maa ngi leen di bàyyi nag ma julli ji, wasalaam.
Yow yaa doon def oho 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 démb.
Léegi kii béti bàyyi topp kaa béti léegi.
Même ambassadeur bi démb ambassadeur démb Jox naa la sama numéro, ambassadeur jox naa la sama numéro.
Non, man damaa gis non sànq dafa non dama gis non wuy ma.
Dama am lu tuuti lu ma bëggoon a wax ak yow, moo tax ma bëggoon woo sax ami. Ami daal boo ma mënee woo nga woo ma.
Mënuma de, je suis désolée, man moom
Hello.
Wuy ma.
instant bi nii woo ma kenn.
Waa salaamaaleykum, waa salaamaaleykum.
Waa salaamaaleykum.
Waaw.
Waa Ragnar. Siyaar naa leen, na ngeen def gars yi.
Zéro.
Ambassadeur Betty Amy, siyaar naa leen bu baax a waaw ambassadeur.
Waaw.
Ambassadeur, affaire bi métti na de, ambassadeur.
Naa la.
Ah.
Betty, kër goo dugg. Ambassadeur, affaire bi métti na de.
Dëkk bee wóoratul, dëkk bi moo wóoratul, dëkk bi.
Ambassadeur, kër goo dugg pour ñu waxal la sax.
Dëkk bee wóoratul.
Non ambassadeur, tey li ma daj lay li ma daj pour xamal leen ni rek carrément que ni Sénégal dafa yëngu ci affaire bi.
Kam nga kam nga sama mère loolu la ma, sama yaay loolu la ma wax, nee na ma dëkk bi wóoratul. Ma ne ambassadeur dëkk bi wóoratul.
Barki barki Alxuraanul karim laa leen di waatal.
Wóoratul. Wóoratul ambassadeur. Ma ne ko yaay, bàyyil ma dem rek lu ma am jël.
Waaw. Non. Non.
Bàyyil ma dem rek lu ma am jël.
Non, wóoratul. Non, wóoratul de. Ma wax leen ko ci dëgg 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 nag. Barki alxuraan, maison de presse bu mag boo mënti dem, est-ce que yaa ngi comprendre, pour jéem a sax lijjanti temps d'antenne bu, parce que bu fekkee ne lu ñuy jaay la, moo wax leen ne gars yi ñun bëgguñu sax ñun ñu jënd quoi. Moo wax leen ko tey ngeen xam ko quoi, ñun bëgguñu ñun ñu jënd. Béti tey 7h30 laa yeewu taal sama moto bi waa kër Aziz Dabala defoon, man maa yoroon Tmax bu noir bi. Mais béti këroo kër dugg naa fa, maison de presse bu nekk dugg naa fa. Non béti amul ay zéro kër, man sama ñaari goon laa yor, man ragaluma li may wax te duma xaal, mais dama leen di wax ni ñoo ngi dugg ci loo xam ne. Ñoo ngi dugg ci loo xam ne barki Seydina Muhammad, ku dul góor, ku dul gor, ku Yàlla jàppalewul doo ci génn.
Am na photo yu ñu ma envoyé léegi nii sax yoo xam si ni ay nit yoo xam su ma ko affiché woon fii léegi da ngeen ma déedéet.
Billaay wallaay wataalaay.
Ko affiché ko.
Ma Ma wax leen lii.
Affiché ko.
Affiché ko ah.
Góor.
Affiché ko.
Non, affiché loolu am amara fi mu ne nag gaa ma xamal leen ne démb sax xam nga yéen a ngi raay raay gisal may dugg di génn parce que instant damay mer fi mu xaa doon waxee damay wax, mais xam naa ne aussi des fois comme des fois day laaj ñu am maîtrise. Dëgg la, da ngay mën a am maîtrise, mais dafa am foo xam ne bu fa tolloo, heureusement sax ba tey xam nga lan moo ma xaw a dalal li Aïda dugg soo ko wax ak moom am lu mu ko junj pour mu bàyyi ji xel. Man fi mu ne nii damaa nekk ci beneen état d'esprit boo xam ne c'est pour essayer de sauver la famille quoi, sincèrement parler.
Dëgg la.
C'est pour essayer de sauver la famille. Gars yi, famille Aziz Dabala, bu ñu leen seetaanee dañ leen di sànq.
Da leen sànq kay.
Gis nga problème, damaa toog ak ay juriste sànq.
Photo bi dem na.
Café de Rome, damaa toog sànq ay juriste ñoo xam ne affaire bi, xam nga lu ma wax, dañ ma ne booy ma ne naa ñu ne ma kii li mu def nii, lii ñu def nii ak li seen avocat bi bind, ñu ne ma ndëgg sërëx bu garaaw moo ci ne, bu ngeen am na nu ngeen ciy waxee.
Gis nga Maguette Seck, Maguette Seck noonu.
Mu ne ma waaw. Ambassade ñi ñëpp ay dëmm lañ. Ambassade boo bëggee dégg-dégg, ñi ñëpp ay dëmm lañ. Ñii ku ci nekk dalaa wax dama doon jël sama temps topp la, nga génn ma topp la ba foo mënta jëm, ñii dem ba Kaarang, ñii dem ba li ma waxoon naa fi bee passé. Barki Serigne Touba, duñu ay nit, ñii ay dëmm lañu. Ñii bu leen ay dëmm bu leen. Waaw.
Photo bi kañ la woon?
Lii ñu ci kiiwu laay ananas.
Xool ma lii rek.
Ci Yàlla.
Xam nga dañ ko fay tuddoon, xam nga dañ ko fay tuddoon, dafa neexul nag de.
Ñu ngi si kii nu mu tudd si TikToku kii.
Mais li fi jot a
Maguette mi ngi ci biir.
Ndiaye ak Maguette.
Maguette mi ngi ci biir.
TikTok ñu ngi si kii bi si page kii.
Photo bi le 10 la, le 10.
M7 mu ngi fi, M7 mu ngi ci biir wala?
Ñu ngi fi, ñu ngi fi.
Ñun bu ngeen bëggee dégg-dëgg li gars yi di bañ a wax, ma wax leen ko tey.
Mais zéro Zéro.
Maa dama koy wax ba pare waaj waaw.
Zéro.